Merci Exidex. À présent, nous parlons Facebook, parce que ñoom dégg naa am na ay matuwaay yoo xam ne ni jël nañu ko pour beesalaat Facebook, surtout coow yi nga xam ne amoon nañu ko bu yàggul par rapport ak données personnelles nit ñi.
Lu bees. Personne.
Donc ñoom jóg nañu pour gën a mën a defaraat ba mu baax par rapport ak sécurité internautes yi nga xamante ni ñoo koy jëfandikoo.
Waaw, mi ngi ci yoon bi. Ci la nekk, mi ngi ci yoon bi moom Mark Zuckerberg. Démb nag dafa génne benn lettre bu gudd expliqué ci li nga xamante ni mooy ni mu fas yéenee changer plateforme boobu di réseau social bi di Facebook, surtout mu gën ko yóbbu ci sécurité nit ñi, surtout ci vie privée nit ñi, ñi nga xamante ni mooy utilisateurs yi, ak confidentialité. C'est important ndaxte gannaaw nga xamante, comme ni nga ko waxee Pape Cheikh, gannaaw ay at yi ñu génn nii nga xamante ni Facebook dafa jàkkaroon teg ay jafe-jafe ci wàllu données personnelles ak sécurité, ki nga xamante ni moo ko moom di Mark Zuckerberg, nga xam mi ngi ko créé ci 2004, boobaak léegi mat na 15 ans. Moom nag liñ ci gën a seetlu mooy ku ci yeewu, li ngay njëkk a def mooy xool sa page Facebook, ñi ngi connecté yi, xool sa page Facebook, dugg sa WhatsApp, dugg sa loolu noonu nan yëpp. Nag fi mu jëm moo di daf ko nar a boole mu nekk benn, muy WhatsApp bi, messagerie Instagram ak li nga xamante ni mooy Facebook bi, mu nar ko nekk, mu nar a nekk benn. Lépp li nga xam ne mooy messagerie mu nekk nar a nekk benn messagerie. Ci loolu la jëm, la ñuy yaakaar daf ko nar a fusionné. Te loolu Mark expliqué na ko démb li nga xamante ni mooy ci lettre bi nga xam ne moom la expliqué ni changement yi nga xam ne nan ko apporté ci réseau social boobu di Facebook. Beneen bi, li nga xamante ni moo di archivage message yi nga xamante ni mooy message bi nga envoyé depuis 2013 ba léegi, xam nga boo demee Facebook da nga ko fay fekkaat. Léegi nag daf ko nar a def mu nar a nekk li nga xamante ne lu éphémère la, c'est vite fait, 48 heures maximum, un mois après message bi disparaître. C'est pour un peu sécuriser la personne ak ñi nga xamante ni tamit Facebook ñi nga xamante ni tamit dañuy nit yi nga xam dañuy considérer que ni sont plus actifs, ba nga xamante ni dañuy génn àddina wala dara, seen compte immédiatement da ko fas yéene tëj pour sécuriser données yi nga xamante ni ñoo
Mi ngi toppandoo Snap de.
C'est-à-dire boo toogee benn temps te deful activité, voilà, ñu xamante ne que
diir bi nga xam ne du ko ci def, amul benn activité, ñuy sentir amoo supposé ni que ne nit ki dundatul, war na génn àddina, da koy éliminer.
génn war na génn.
Ci changement yooyu daal lañ gis ni moom la Mark expliqué démb ci lettre bu mu publier, joxe ñu joxe ko ci presse bi, ñi nga xamante ni ñooy yëngatu ci high tech, di expliqué Facebook nar na apporter ay changement ci weer yi ñu jëm. Di fàttaliku ne moo nekk réseau social bi ñuy ëmb ëpp ay nit ñu koy utiliser actuellement. Boo xoolee, plus de 2 milliards de personnes ñi ngi ci Facebook. Mi ngi ko créé ci atum 4 février 2004, moom Mark Zuckerberg, nga xam ne américain la, am taxawaay bu am solo ci réseau social boobu nga xamante ni léegi mi ngi ci bourse bi, Pape Cheikh.
Mu ngoog, donc defe naa leer na ak actualité boobu ñu amoon bëggoon ko partager ak yéen. Mu jógee ci Facebook. Voilà, donc c'est un réseau social qui est tellement utilisé ci àddina, donte depuis un moment gis nañu ni utilisation baa ngi wàññeeku. Donc moom itam bu dee moo ko moom ak ñi mu ci àndal jar na tiit. Moo tax xam naa ñuy jéem di jël di créer ay affaires yu bees pour un peu attirer encore attention internautes yi.
Matuwaay.
Tant mieux bu fekkee dinañu bàyyi xel ci sécurité bi. Ils sont en train de préparer beaucoup de choses par rapport ak ñi nekkoon Facebook te dee. Loolu xam naa dinañ ci gëstu, comme ça on vous donnera beaucoup d'infos concernant li nga xam ne ni mooy Facebook. Merci Mamadou Ndiaye. 9h42 mooy doog a jot. Suba la ñuy célébrer journée de la femme. Jigéen ñi yàgg nañoo doon ay jàmbaar démb ba tey. Yacine Boubou ak jigéenu waalo yi Ndeer. À propos de jigéenu waalo yi, bu ngeen fàttalikoo, bisu talaata la woon ñu dugg cib néeg taal ko ci seen kaw ba néeg ba lakk ba jeex. Ñoom nag ñamek dee weesuwut loolu. Boobu nag ba tey ñu ngi koy fàttaliku. Y a même des gens qui se posent beaucoup de questions: est-ce que loolu am na? Et pourtant am na, parce que bu ñu gëstoo dinañu xam ni jàmbaar yàgg naa am fii ci Sénégal, ci góor ñi mais rawatina jigéen ñi. Loolee.